Kamakaate yi bëre.
Ah.
Kamakaati. Kamakaati ak Boy Paul. Boy Paul ak Kamakaati. Kamakaati moo yor lay yóbbu. Ñu ngi noonu mbokk yi, moo doon cinquième combat
de la soirée. Tamata. Tamakaate ak Boy Paul, ah. Cinquième combat de la soirée. Boy Paul.
Mbokk yi, ñu ngi noonu cinquième combat de la soirée.
Nekk ngi wax ak sa coach.
Waaye Sey Jàmbaar moo nekk di yëngale stade bi. Maa la wax lii, Yaramar moo nu foo tey. Bu nu paree, Zos 2 mooy tuus.
Daa mel ni mi ngi waajal.
Waa Zos bu jàmm gën. Mbokk yi, maa la wax loolu. Mbokk yi, ñu ngi noonu, waaye parrain bi mu ngi ñëw. Parrain baa ngi noonu. Stade baa ngi ni mbokk yi. Boo gisee stade bi tey amagul
Waaye parrain bi def na délégation am.
Waa Buris.
Waaw.
Moom lañ tuddee Sey Jàmbaar rek Zos 2.
Laa ilaaha illallaah.
Maa la wax loolu.
Loolu c'est du jamais vu.
Bono bii à l'heure.
Waaw.
Avant 17 heures parrain bi yegsi na.
Waaw, ñëw na.
Léeg-léeg
Bu yéexee ñëw mën na xaw a retardal grand combat.
Léeg-léeg nga gis parrain yoo xam ni dañuy yegsi fekk combat bi jeex.
Waaw.
Parce que doonoo yéex a départ.
Loolu mooy retard. Acca mbokk yi, sixième combat de la soirée. Ñu ngi ci géew bi, ñoom ñaar, ñaari bëri yaa ngi ci digg géew bi, Fallou Ndiaye.
Waa mbokk yi, ñoom ñaar mu ñaari ndaanaan. Kamakati la mbokk yi ak Boy Paul. Kamakati moo nu féete à gauche. Boy Paul Waa féete nu à droite.
moo nu ngemboo ngemb lu bleu li.
Mbokk yi, ñu ngi noonu. Kamakati ak Boy Paul.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Ñoom ñaar mbokk yi, muy ñaari ndaanaan.
Acca.
Di ñaari xale.
Waaw.
Kamakati ci defet la jóge.
Acca, arbitre bi laaj nay naataangoom. Sifflé na, laaj na loo xam pare nañ. Sifflé na combat bi.
Mbokk yi, Kamakati moo nu féete à gauche. Boy Paul féete no à droite, ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Mbokk yi, doon cinquième combat de la soirée. Waaw, ñoom ñaar ñoo ngi lewaatoo. Yaram Art Production moo nu fi woo. Waaye Sey Jàmbaar moo nekk à côté du tous. Suñu paree, Zos 2 mooy tuus. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, muy doon ñaari ndaanaan, ñoo ngi lewaatoo. Kamakati ak Boy Paul. Arbitre mu ngi naan la bëre leen. Bëre bi ci digg géew bi de. Saa koy fekk jiwul kenn ko dem yaa ko fekk ni. Waaw, maa la wax loolu. Kamakati ak Boy Paul.
Ñoom ñaar ñi ngi leewatoo.
Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Attention.
Dara xewagul.
Dara xewagul.
Ay Boy Paul lu mu nar ni lii lan la? Mi ngi dox ci kawam.
Waaw, mu ngi dox cadré ko.
Waaw.
Moom Kamakati.
Waaw.
Boy Paul di reculer, di replier wu.
Boy Paul di Reculer, ragal naa mu dem ci saaku yi.
Arbitre nag moo ngi naan ko taxawal.
Waaw, na taxaw.
Waaw.
Ndax bu avancé mën na dem ci saaku yi.
Waaw, te yàlla Yaa lekk avance.
Saaku yi fekk siwul kenn.
Ceeb.
Aca, door na, sànni na.
Guerre. Ñu ngi noonu, attention. Kamakati ak Boy Paul. Maa la wax loolu mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Dara xewagul. Attention, bu mel ne ni fi jaaroon sànq du yàgg.
Arbitre bi waat na leen ci digg géew bi, nee na leen bëre bi ci digg géew bi la. Saako yi fekkewul kenn, ku dem yaa ko fekki ji.
Dëgg la.
Sifflé waat na.
Sifflé waat na combat bi mbokk yi.
Kamakati, Boy Paul.
Ak Boy Paul. Maa la wax loolu. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ba tey. Boy Paul mooy reculer. Arbitre mu ngi naan ko taxawal.
Ragal naa mu dem ca saaku ya.
Waa arbitre bu waatee combat bi da koy avertir. Attention, lay la sàcc na ko de. Waaye génn na ko, coup de dégagement. Waaw waaw. Boy Paul ak Kamakati, laa ilaaha illallaah. Mbaa Waaw, Kamakati bi da ko bëgg a rey.
Lii lan la?
Waa Kamakati bi daa bëgg a rey kii.
Mais lii lan la?
Waa lii lan la yow?
Laay wuy yaay, takk na ko, bañ na.
Jàmm, waaw.
Waaw.
Waaw. Waa nii baax ci Boy Paul.
Waaw.
Kamakati bi daa soxor.
Wuy yaay.
Rëpp na.
Rëpp na, jugaat na.
Waa génn na de.
Damay ragal ardo am ndam.
Waaw.
Wuy yaay.
Attention. Maa la wax loolu.
Jox na ko avertissement. Waaw. Arbitre bi nee na ko noppil. C'est le maître du terrain.
Ko war mënoo bëre daar bi leel sa bopp.
Waaw.
Loolu la koy wax.
Dëgg la.
Mu ngi naa ko mënoo bëre daar bi leel sa bopp. Ñu ngi noonu mbokk yi, Kamakati la.
Attention.
Ñu ngi damantey baaraam. Luy bëgg a xew wala luy xew.
Kamakaate ak Boy Paul.
Dóoraat na ko.
Attention.
Ñam naa ko mu neex ma bàyyi ko.
Waaw, jeexaat foofu rek doom.
Waaw.
Ñu ngi noonu, attention.
Koy jéem a sànni.
Lalli na ko mu bañ.
Waaw, bañ na.
Attention.
Dama ca saako yo ma koy jéem a génne.
Kamakaate mbaa doo génn.
Lii lan la?
Laa ilaaha illallaah.
Maytul.
Tegal 16.
Tegal na ko 16.
Waaw, attention, Kamakaate maytul. Waa génnaat na. Kamakaate génnaat na de.
Jaan tuuti na waay, ay waay waay waay.
Waaye li gaa nga ca biir. Arbitre bu joxaat na avertissement.
Jox na ko Ñoom ñaar ku nekk am nga benn.
Sifflé woon na combat bi. Waaw, mooy loolu. Kamakaate ak Boy Paul, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo wala jàppante nan. Kenn ku ne rof nga sa loxo ci ngem. Attention, Kamakaate ak Boy Paul. Attention, xale bi lalliwaat na ko mu bañ. Téq na ko.
Doole doole.
Waa doole. Attention, Kamakaate ak Boy Paul, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Attention, maytul Kamakaate waaye maytul Boy Paul. Kamakaate ak Boy Paul. Laa ilaaha illallaah, bañ Waa daa bañ.
Waaye ba tey bañ.
Attention.
Boy Paul.
Kamakaate ak Boy Paul.
Génnaan nañ ca saako yi, ragal naa mu jotaat avertissement.
Troisième avertissement. Moom Kamakaate mooy, mais moo ngi bëgg a yàq lambam. Waa coach bi wax na ko. Nee na ko yaa ngi bëgg a yàq sa lamb, bëril ndax am nga trois avertissement. Wax na ko.
Ci coach yi kenn amu seen fay.
Waaw, nee na ko yaa ngi bëgg a yàq sa lamb ndax bu fekkee ñëpp nee nañ yàpp doole.
Waaw, yaa mën.
Waaw, ba noppi ngay bëri di génn.
Moo ma jaaxal.
Yaa ngi bëgg a yàq sa lamb, loolu ko coach bi de wax ndax am nga trois avertissement.
Oh.
Te bu demee cinq dañ lay disqualifié. Arbitre bi sifflé na combat bi. Maa la wax loolu. Waa instant bi dañ naan Boy Paul gérer combat bi.
Waaw, gérer ko, waaw.
Loolu lañ koy wax, gérer combat bu mu la jàpp fenn.
Waaw.
Parce que yaa avantage. Ñu ngi noonu mbokk yi, ñoom ñaar. Attention. Laa ilaaha illallaah, yegg na ko. Caxabal na ko. Laa ilaaha illallaah. Waaye Xatar bi na ko.
Daan na ko. Waaw.
Waaye daan na ko jël bu rëy.
Bu rëy.
Kamakaati waay. Waa gis nga ni mu ko daanee. Da ko prise.
Waaye demee ni wul.
Waa daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah. Waa xale bi lu mu bëri lu mu doon. Maa la wax loolu.
Ma ngay daanu.
Waa coach bi lii la ko doon wax. Da ko doon wax naan ko yàpp doole. Yaa man. Kon waroo lu tax ngay génn saako yi. Daan na ko jël bu rëy. Waa xale Parcelles yaa ngi.